Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفره. Mu ne wala in aqar naa donte yéexe nga ñu anhum ci ñoom alazaabu mbugal illaa ummati jëm ba ci waxtu mahdudatin wedu yuñ lim, la yaqulana danañu wax ñoom yéefar yi maa yaxbisu amul dara lu leen di tere wàcc ak loolu de, amul let amul li leen di tere wàccee loolu. Maanaam lu ñuy laa xaar daal pour fen loo yonantu bi ne mbugal mi lu muy xaar lu ko teree wàcc, lan moo ko teree wàcc? Buur mu ne alaa dama ne yow ma yaatim bés ba dana dikk lay sa masrufan de aji jàngeek leen anhum ci mbugal moomu de. Bés ba nga xam ne bés bu jotee nag mbugal bi war a wàcc ci ñoom, amul kenn ku leen ko mën a défendre ba du agsi de. Waxaaqata wàcc bihim ci ñoom maakaanu lañ nekkoon yestasiyoona di ko yejji bi ci moom de. Waxtu bu leen mbugal mi ñëwee leen ak ñoom, bés boobu lañuy xam ne léppay dëgg de. Ndax dañ doon wax naan di yejji yonent bi naan alxuraan gi njabar rek la, njabar kese la. Te bu fekkee li muy wax dëgg la, lu muy xaar ci wàccee mbugal mi, waaye di ñu xaarloo ay siècle ak ay at ak ay nangam, loolu jarul xaar de. Wala in azaq naa donte mosal nañu al insaana kéefër yi min naa ci ñun rahmatan koomteef ak rahmatan koomteef ak wér. Su leen Yàlla wërsëgalee nag recherche ak wér, su mën na sax naa topp ñu dindi minhum ci ñoom, innahu nakoom la ya usun aji naag waakoon lañ kafuur aji weddi waakoon Yàlla lañ de. Melokaani yéefara ngoog, waxtu bu leen Yàlla bettee yërmandeem rek seen lépp di dox, ñi xam am wér am kàttan, boobaa nag moom dañuy continuer rek ca leen ca la naqari Yàlla. Waxtu bu Yàlla dindee loolu nag moom ñu daal di wëlbatiku tuub nekkaat dañuy tuubalaat Yàlla di ko di jéem a nax seen bopp, ñu foog ne Yàlla la ñuy nax, fekk seen bopp la ñuy nax rek de. Wala in azaqnaa doon in azaqnaahu dente mosal nañ leen itam naamaahu xéewal baxda darraayin ci ginnaaw ak ñàkk gi ak tartar gi, masatu jot leen, la yaqulana danañuy wax ne zahaba dem na asayaatu musiba yi de. Danañ wax ne ñun daal fu mu nekk suñ problème jeex na an ni walis ñu. Wa innahu naka ñoom ñooñu la farixun waa ji mbégte akoon la ci jéggi dayo, faquuroon aji tiitaraakoon la de. Maanaam ñoo xam ne lu ñu am rek danañ ci tiitarewu di ci ngistal lu ne ñu dugg ci, waaye bés bu leen ñàkk dabee rek, feebar dablee rek, ñi daal di tiitati rek. Illa alladina nara ñaañe nag sabaru muñ na mu ci lor yooyu, wa amilu tañ jëf ak saalihaatin jëf ju baax ci xéewal gi leen Yàlla xéewal ñi si def lu baax. Ulaayika ñooñu le lahum aji sax la mu ñeel leen maxfiratun mba wa ajrun ak yool kabirun bu màgg de. Ñooñu danay am njéggalam Yàlla te danay am mbaam Yàlla de. Ñi nga xam ne na Yàlla def leen nattoo ñàkk ñu muñ ko ngir Yàlla, suñ amee sant Yàlla, suñ ñàkkee muñ ko ngir Yàlla, mu ne ñooñu itam Yàlla dana leen jégal de. Fa laallaka donte le yow, fa laallaka ndaxam yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taarikun aji bàyyi nga mu ma baxda maa yuuxaa ilayka ginnaaw lenn ca lañ la wax yu wa daa'iqun te aji ngay xat bii ci moom sadru ko sa dënn ci ñàkk a wax li la Yàlla sant ci alquran gi. Balligh maa unzila ilayka min rabbin fa in lam tafal fa maa ballaghta risalata. Jotalal li la Yàlla wax rek, te soo ko defut jotaloo. Bu fekkee ne defoo li ñu la wax, ngay bañ a matal li la Yàlla wax ci wax yoom bi ngir doyadal yëf yi. Ndax yëfar Màkka yi dañ doon wax ne ñii daal yonent dafa indi alquran joo xam ne war nekk suñu alquran ji, alquran boo xam dafay saaga suñu Yàlla yi, Di saaga suñ bàyyi, nañuy indil beneen alquran bu dul bii. Léegi nag Yàlla nag di artu yonentu bi ne ko alquran di bàyyeekoo ci yow, te itam saaga woo leen de, te lépp li ngay wax nii rek lu dëgg la. Ñoom ñoo xamul fu ñuy teg seen tànk. Moom la bàyyi doon wax mu ne diinay bàyyi yàlla na baax. Fekkee ne sa diinay bàyyi baaxut moom, lu la neex rek ngay def de. An yaqulu, bañ waxat, lawlaa unzila, taxat wasaleefun, alayhim, ci ñoom, kanzun, koom-koom, aw jaa, wala mu dikk, maahu, ànd ak moom, malakun, malaaka. Su fekkee ne Yàllaa ko yónni, lu tax Yàlla defu ko mu nekk Richard comme ñun, wala mu ànd ak malaaka boo xam ne moom moo koy dëggal li yonentu di wax nii? Faqiiru Màkka bi, ki nga xam ne amul dara, mooy wax ne mu ne Yàllaa ko yónni te amul benn dërëm ci loxoom, amul alal, amul dara. Buur mu ne innama anta, ndaxam yow day nazirun, aji waare ko, aji waare akoon nga, day xuppaate rek. Wallahu, Yàlla, wakiilun, mooy aji dëlum, ala kulli shay'in, ci lépp lëf de. Yàllaay wattu lépp, te itam képp ku topp mbiri àddina dana la fay sa jëf. Ku ko topp nag moom ca nam war a itam, Yàlla dana la fay de. Yàlla du màggal mukk doomi àddina yi lu dul ci mbiram alal, bañ foog ne ñoom ak yonantu sax bu nekkul borom alal du yonantam du feeñ de. Maanaam ni ñuy taggee, ni ñuy xamee borom xam-xam wala borom may Yàlla, mooy ni ku riche rek mooy li xew léegi. Soo amul dara moom tekki woo dara, soo amee dara nag yaa gëm ñëpp de. Am bàyyil yaquloon, danañ wax, iftaraahu, fent na mu ko, duural na mu ko ba mu yonantu bi. Lii yonantu di wax nii du waxi Yàlla, moom waxi boppam la, moom moo ko indi. Qul, waxal yow Muhammad, faatu, indi leen, bi asri suwarin, ci 10 saar, misli, bu mel ni comme alquran di de. Su fekkee ne nag li ngeen wax ni ngeen ne yonantu moo ko wax, def leen yonantu bi def rek, ndax arab la comme yéen, gënu leen a fasaaxa, gën leen a jox balaaxa. Def leen loolu de, muftariyaat, mu nekk luñ fent, ndax arab yi dañoo fasaawoon lool. Loolu duñ ko def mukk, ndax Yàllaa ngi leen wax ne mu ne ca beneen aaya: qul lan ijtamaatil insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada alqurani laa yaatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadi zahiran. Bu fekkoon ne nit ak jinne yëpp dajee nañ, waxal yonent, bu fekkoon nit ak jinne yëpp dajee nañ, ñi bëgg indi lu mel ni alquran, duñ ko mën de. Duñ utalee ay dimbalante yu bëri sax duñ ko mën de. Dañuy sonal seen bopp rek. Mu ne wadu, woo leen, man istataatum, ka dana mu attan leen, min dunillaahi, ku duumul Yàlla, mooy ku leen di dimbale, in kuntum, nam nekk ngeen, saadiqiina, di way dëggal ci fente googu. Fekkee mën ngeen def lu mel ni alquran, uti leen bi leen ndimbal, waaye bu leen xaar ci Yàlla ndimbal de. Fa in lam yastajibu, su fekkee ne wuyu leen nag, lakum, ñeel leen ci woote bi, faalamu, xam leen ne annama unzila, ndax lañ wasaleef ci alquran, bi ilmillaahi, ci xam-xamu Yàlla la de, nekkul luñ fente. Su fekkee ne nag nangu leen wuy su liñ leen wax, xam leen alquran gi ci Yàlla la bàyyeekoo de. Wa an naka moom laa ilaha, déet buur, illaa huwa, ndare moom de. Amul benn buur bu ñu war a jaam ci kaw suuf lu dul moom de. Fa hal antum, ndax yéen, muslimuuna, way jébbalu ngeen ci topp lu yonent bi woote? Ndax yéen jébbalu ngeen? Seen tontu nag mooy déedéet de, xanaa ko Yàlla dimbale ba mu jébbalu. Man kaana, ku nekk na mu, yuridu, du namm, alxayaata, xayaata dunya, dund ak àddina bi, wa zinataha, ak taaram bi, nu wa fi danañ ko fay, ilay, jëm ci moom, amaaluhum, jëf seen de. Képp koo xam ne nag moom dund àddina bi rek moom rek moo ko soxal, na xam ne itam nim ko sàkkooyee noonu nañ koy joxee de, te itam danañ ko fay, moo xam ci jëf lu baax la ak jokk ak mbokk wala ci nee na nu mu ko defee de. Wahum, ñoom, laa yabxusuuna, duñu wàññi ci seen biir àddina boobu, fiyaa, ci loolu, shay'an, dara de, duñ ci wàññi dara de. Ulaayika, ñooñu le, alladina, mooy ñi nga xam ne, laysa lahum, déet di ñeel leen, fil axirati, ci àllaaxira, illa naaru, naka safara de. Mooy ñi doon wax ne rabbana atina fi dunya wa ma lahum fil axirati min xalaaq. Mooy ñun daal àddina rek lañ soxla, mbiram àllaaxira moom waxuñ ci dara de. Mu ne nag képp koo xam dangaa doyloo àddina, dana la jox àddina ba nga bég, waaye itam xamal na àllaaxira doo fa am dara de. Wa xabita, yàqu na, maa sanahu, lañ def, fiiha, ci àddina jooju wala ci àllaaxira jooju itam ëllëg. Wa baatilun, tamit yàq, maakaanu, lañ nekkoon, yaamalun, di ko def de. Dinañ perte àddina, perte àllaaxira de. Afa man kaana, naka lay nekk, ala bayinatin, ci biral, mi rabbihi, mu bàyyee ko ci borom bi, wa yatlu, tañuy jàng ko ci ñoom, shahidun, aji seede loo xam da koy dëggal te mooy Jibril. Yow naka lay nekkee loo xam ne ci borom bi la bàyyee ko, muy alquran gi, te itam ñu jàng ko ci yéen, te Jibril seede loolu, wa min qablihi, ak lu jiitu Alquran gi di ñëw sax, kitaabu Muusa, téere Muusa bi ngi Tawraat, nga xam ne moo njëkk a dëggal Alquran, imaaman mu di njiit, wa rahmatan te muy yërmande itam. Ulaayika ñooñu le yuminuuna danañu gëm bihi ci Alquran. Ñu ñi nga xam ne nag gëm nañ Alquran, topp ko, topp itam tegtal Alquran, ñooñu aljana ñeexal na leen de. Waaye man yakfuru, ku weddi na mu nag, minal ahzaabin ci kuré yi, moo xam ci mbooloo mu yéefar yi la, fan naaru safara maw'iduhu mooy barabam de, mooy tàppuwaayam. Fala takun bu nekk mukk fii miryatin ci sikki ci Alquran de. Li mu bëgg a wax mooy képp koo xam ne mu ngi sikki dara ci Alquran rek, moom égal xéefar rek, ndax Alquran téere yi ko jiitu ñëpp ko njëkk a dëggal. Yaa ngi dégg, basharat bil haadina nabiyuna turran misla Musa kalimi badil basali wa zaburan li zaka injili Isa sarraha bi ismihi wa bi irsaali. Comme ni ko Baay waxee ci laamiya, maanaam ñoom ñëpp ñoo dëggal yonantu gi, yonantu sallallahu alayhi wa sallam, wa mubashiran bi rasuli yaati min baxdihi ismu Ahmad. Ñoom ñëpp dëggal nañ ko de. Te itam Alquran moom mooy ñëw gën a dëggal sax Tawraat ak Injil ak Zabur ak suxufu Ibrahima ak Muusa de. Abu Hurayrata radiallahu anhu dafa wax ne, mu ne waxtu bu yonantu bi waxaan dara rek, dana seet lu koy dëggal ci Alquran. Ndax bés daf leen a dafa fekk ay nit ñuy toog, ñu toog, mbooloo mu toog, ñu ne ah, kéem kéema yéeme na torop Ibrahima mi nga xam ne Yàlla jàpp def na ko xaritam, yéeme na loolu itam Moussa mi nga xam ne Moussa ibnu Imran Yàlla wax na ak moom, amul lu gën a yéeme itam Isa mi nga xam ne Yàllaa ko bind mu nekk ruuxam. Yonentu daal di génn ci ñoom ne leen: maa ngi gën ci ki nga xam ne sama dund ci loxoom la nekk. Su Moussa dundoon ak man tañ wàccee ci moom Tawraat, ak Isa ibnu Maryam mi nga xam ne ci lañ wàccee Injil, dara amul dara li gën a yaal ci ñoom lu du ñu topp ma rek. Buñ ko deful ñoom ñëpp safara lañ jëm de. Abubakar nag, Abu Hurayrata nag, bi mu jàngee aaya ji mooy wa man yakfuru min al ahzaabi fannaaru maw'iduhu, képp ku weddi Alquran kenn ci ñaari kuréel rek, safara mooy tàppuwaayam de. Te loolu amul benn sikk. Innahu na ko moom Alquran ji alxaqu mooy di dëgg de, mi rabbika mu bàyyeekoo sa borom, walakin aksara naasi gën caa bëri ci ñi ni ci ñooñ Makka ak ñi ko wër ñëpp ci yéefar yi, laa yuminuuna gëmuñu Yàlla de. Wa man azlamu amul kenn di gën a mën a tooñ mi man iftaraaka fental na mu alallahi waral Yàlla kasiban ay fen ci wutal ci di ko bokkaale loo ak utal ko doom. Ulaayika ñooñi yuxraduuna dana mu dëddu leen, dana mu dëddu ala rabbihim seen borom de kera yobal qiyaama, Yàlla du leen xool sax. Wa yaqulu dana mu wax al ashhaadu seede yi, seede yi te mooy malaaka yi ñiy seedal yonent yi ci jotal nañ. Haawulaay ñi le alladina mooy ñi nga xam ne kazzabu weddi woon nañ ala rabbihim seen borom. Alaa dama ne laanatullahi rëbbam Yàlla mer ak Yàlla ala zalimina nekk na ci way tooñi de, mooy ñi bokkaale Yàlla de. Alladina mooy ñi nga xam ne yasudduuna danañu dëddu an sabilillahi walis yoonu Yàlla ci ñàkk topp islaam, wa yabxuunahaa te ñuy bew iwajan ci ngaawteef, wa hum ñoom bil axiratin ci keroog bésab àllaaxira hum ñoom kaafiruuna way wedd nañu Yàlla de. Ulaika ñooñu le lam yakunu nekkuñu muxjisina di lot ci kanamu Yàlla ci suuf, fil ardi ci suuf. Wa ma kaana nekkul lahum ñee leen min duunillaahi ci ku duhumu Yàlla min awliyaayin ci ka dana mu dimbale leen, yu daa'ifu danañu ful, danañu multiplier lahum ñeel leen alazaabu mbugal, seen mbugal ñoom. Maa kaanu nekkuñu woon yastatiuuna di attan as-sam'a dégg dëgg, wa maa kaanu nekkuñu woon itam yubsiruuna itam di gis dëgg rek. Ulaayika ñooñu le alladina mooy ñi nga xam ne xasiru perte nañu anfusahum bopp seen, wa dalla te réer nañu anhum ci ñoom maakaan lañ nekkoon yaftiruun di ko fental Yàlla di ko teg ci ay nar de. Laa jarama dëgg annahum naka ñoom fil axirati aji nekk leen ci àllaaxira hum ñoom al aksaruna ñooy way perte ne de. Inna alladina naka ñaaña amanu gëm nañu wa aminu te ñuy jëf as-saalihaat jëf yu bàyyi farata ak naafila yi, wa aqbatu tañ dal ànd itam toroxlul Yàlla ila rabbihim jëm ci seen borom, ulaayika ñooñee asxaabul jannati ñooy borom yi aljanna, hum ñoom xaaliduna way sax lañu fiyaa ci aljana de, aljana jooju de. Masalu fariqayni misaal ak ñaari kuréel yi muy yéefar ak jullit ku gëm Yàlla. Kal ahma dafa mel ni ku tëx, ku gumba kon, wal asam ak ku tëx de. Mu ne yéefar mooy égal silmaxa ak tëx, wal basirun jullit mooy ku gis, wa samiu ak ku dégg de. Loolu mooy seen misaal. Jullit dafay gis, dafay dégg. Yéefar moom dafa gumba, dafa tëx de.
Mu ne hal yastawiyaan, ndax dana yemoo masala ñaari misaal yooyu, ndax noonu dana yemoo? Du yemoo mukk. Tontu ga mooy déedéet. Afala tazakkar, lu tax du ngeen waaru, du ngeen xalaat, ngeen fàttaliku nekk ay nit de ba topp Yàlla? Saar bu wàcc rek, bu wàcc ci yéefaru Màkka yi, faaw mu indi xissa boo xam ne dina leen gaaral ñu mën a dellu ci tuubal seen borom. Way laa buñ ko deful rek alkana ñeexal leen de. Buur mu ne wala qad arsalnaa, ñun de yónni woon nañ Nuuxan Nuux ilaa qawmi, jëm ci ay nitam. Moo nekk njëlbeen ak ku Yàlla yónni ci nabiyu shariati. Moom nag moom mi ngi tuddoon Yeskuru, ndax dafa bëri woon lim daan jooy. Mufassirun dañuy wax na ñi ne dafa mësoon a ŋàññi, moom moo mësoon a ñaan ne rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaaran, ca suratu Nuuxin. Léegi après ginnaaw loolu nag dafa rëcc loolu yëpp, mu mujj di jooy rek ngir ndax bi mu waxee loolu ndekete kenn ci doomam mi Kanaan dafa bokkoon ci ñooñu de. Xam nañ ñoo ñëw incha Allahu ci xisaam ca lam gën a wére. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.